Ñi leen di siyaare waat bu baax Kun Fayakoun TV. Lii nag du pour caaxaan, na si ñëpp bàyyi xel. Joxewuñ ko ngir caaxaan, ñi ngi koy joxe nag képp ki nga xam ne abonné na suñ seen, waaye képp koo xamee ne danga koo seetaan rek dem, secret bi joxuñu la ko, te wallaahi boo ko defee doo ko gis. Waaye képp ko abonné si seen bi jox nañ la secret bi, mën nga koo partager. Secret bi nag lépp loo soxla si doomu aadama, jat la, ab jat boo xam ne sa loxo ndeyjoor nga koy wax ñett trois fois, tufli ko sa loxo ndeyjoor nga dem. Koo nuyu loo ko wax dana ko def. Waaw, waxuñu nag ay waxu caaxaan si góor ak jigéen. Waaw, baax na sa soxna wala sa jëkkër, wala nga am soxla si ki ngay liggéeyal, waaw, nga def ko. Waaye nag ngir caaxaan taxul ñu ko def. Bismillahi tamax tamax nakin namsa ñetti yoon. Bismillahi tamax tamax nakin namsa. Bismillahi tamax tamax nakin namsa. Nga jàng ko trois fois, ëf ko sa loxo ndeyjoor, dox nuyu ki ngay nuyu, insha allahu rabbi.